Ginnaaw jafe-jafe yi pharmaciens yi, jafe-jafe yi étudiants yi, ñu daanu ci jafe-jafe yi askan wi fii ci biir Ngor Almadies, ndax ay dog-dogu courant daanaka dañuy toog benn fan duñu ko gis fenn, duñu ko dégg, tàngaay sonal leen, waaye tamit groupe yi nga xam ne borom doole yi dañu ko yor tere leen a nelaw. Askan wi nag ne bu ñu sañoon loolu jeex. Fatimata Kebe doxantu na fa ànd ak Madani Mariga ci caméra bi.
Ña dëkkee ca Ngor Almadies sonn nañu loolu ci kuy xamaj gi. Daanaka dinañu toog lu ëpp 20 waxtu te duñu gis courant. Loolu jural leen ay jafe-jafe yu metti.
Metti na parce que dafa yokku, dafay buy commencer couper, day commencer de 11 heures jëm 4 heures du matin et tout, di sonal ñëpp.
Mën nañu toog ay 20 heures de temps wala 24 heures sans ñu am sans courant, comme démb na ngeen ko mën remarquer, depuis démb ci ngoon 3 heures ba léegi courant amul.
Sonn nañ parce que démb il paraît que toute la yenn moo fi, mais toute la journée amuñu courant. Ñu xëyaat suba, il paraît que courant bi 5 heures la ñëwaat, demaat au delà vers 10 heures. Ah, sonn nañ, ah vraiment, da ngay wàcc bëgg a réviser wala.
Donte ñenn ñi am nañu groupe électrogène, teewul ku ci nekk di wax sa xalaat ci nu ñu dundee ak moom.
Bu ñëpp taalee seen groupe électrogène du sotti parce que da ngay déranger. Imaginer courant bu coupé 11 heures ci ngoon di ko tàkk 4 heures du matin, nit yi du ñu mën a nelaw. Ñu ngi nii, ñun suñu groupe dañ koy obligé di fay 11 heures bu fekkee ni courant bi dafay guddee pour bañ a déranger waa koñ bi, parce que yenn yi àkk la daal.
Fii tamit benn entreprise la, ñoom toute la journée groupe bi day tàq, neexul quoi.
Dañuy déranger torop, surtout ñoo xamante ne dañoo feebar, duñu mën a reposer wu ba pare dafa cher torop, da ngay jënd sa essence même pas 2 heures de temps mu jeexaat, yàq xaalis la daal. Courant bi daal moo ñu arrangé.
Yëpp ñoo mun am groupe. Ñun démb ba tey amuñu courant, métti na torop ci ñun nag.
Mënuñu liggéey, mënuñu noppalu, c'est très difficile.
Seetlu nañu fan yi ni coupure courant yi dañu tàmbalewaat. Loolu tax ñëpp àndandoo di mettitlu dundu gu metti gi, rawatina ci tàngaay bi ñu nekkee.
Almadeek ay jafe-jafe ma Petit Mbao ak jafe-jafe ma ndax melokaanu ndox ma, askan wi dañoo yeewu gis ne ndoxu géej gi dafa soppi melokaan. Loole nag indi leen tiitaange, waaye ñoom am nañu si joxoñu baaraamu tuuma ne lu njik njaaga ñoom ñooy njaag, te bu ci nguur gi deful dara fii ak jamono dinañu baare maanaam route nationale ba. Ñu ànd ak Fatou Bintou Konté Atana ba doxantu ca booru géej ga xool.
Ña yeewoo ca Petit Mbao tey ji ab njàkkare la ñu yendoo. Li waral li ni mel nag mooy gis seen géej gi xonk cur teg ci xet gu bon. Loole nag ñu jàpp ni zone franche industrielle moo ko def.
Mooy ndox bu bon bi nga xam ne moo nekk ci zone franche bi, moom la ñu jël déversé ko ci géej gi. Te aussi gis ngeen géej, xam ngeen ne amul couleur bi, lii on dirait que lac rose la. Bi ngeen ñëwee vous même yéen a gis ne jën yi dafa dee, am na picc yoo xam ne dafa dee. Fële si kanam boo leen demee am na benn fas boo xam ne mu ngi dee foofu. Mais soxna si sa waay li nga xam ne day rey ay fas, di rey ay mala, du fi bàyyi doomu adama quoi.
Askanu Petit Mbao nag jàpp ni ñoom sonn nañ, tàyyi nañu ci li ni mel, ndax kat loolu dafa mujj jéggi dayoo.
Ñun ay yaay lañu yor ay xale yu ndaw, ñi nekk en état, ñii seen doom yi ñu di leen nàmpal, xale yi seen biir yaa ngi daw, mère yi seen biir yaa ngi metti ñuy wàccu. Man démb sama doomu mag bi démb dafa yendoo wàccu, biiram di daw, te xet gi rek moo ko waral.
Ñoom nag ajuma ji nee nañu dañuy baare route nationale bi ngir rek wone seeni nakkar.
Mais li ñu njëkk a bëgg a def mooy dem barrer route nationale. Fekkee ñun Petit Mbao am nañu droit à un environnement sain, bu fekkee ñun Petit Mbao am nañu droit à un esprit sain dans un corps sain, dama ne pollution bi bu fi jagul loolu duñ ko am.
Lu ëpp 20 at a ngi nii ñi dëkkee ci Mbao di dund li ni mel, seeni dëkkin ak usines yi sonal leen lool.
Ginnaaw Mbaaw ñu ñëwaat fii dem ba kër Baylaawan fekk ko fa. Moom nag am na ay tuuma yu ñu yëkkati woon gàll ci loosam, mu mel ne lépp da ko furaas daal di xiddeen puus teg ko fële. Chérif Dia demoon na fa ànd ak Ababacar Camara.
Ginnaaw bi ñu ko dégloo altina ak talaata ca section recherche bu gendarmerie, Bayla Wane mi ngi xamle ne moom amul lenn luñ ko war a toppee.
Amul benn rapport IGE, un rapport définitif de l'IGE kii bu daanu wax ni Bayla def na fa dara, amul gul. Amagul Cour des comptes bu wax ni Bayla def na fa dara, amagul. Man mii d'accord naa ci ñu woo ñu, waaye d'accord naa it ñu woo ka fa nekk léegi, moom moo fa def 2 ans, donc nañ ko woo laaj ko lu mu liggéey foofu.
Moom mi nga xamante ni moo fi jiite woon kër gi di Loterie nationale sénégalaise, nee na bàyyi na kër ga ci anam yu jekk.
Man la ma fa liggéey ñëpp xam nañ ko. Yokk na seen salaire permanent yi, multiplier naa ko par deux. Waxoon nañ ma dàq, daa dàq sax 1000 vendeurs, laaj leen ndax dàq naa fa kenn. Pourtant du doon wax ni LONASE duñ ko waroon jaay. Est-ce que léegi ñuy waxu LONASE ñu ngi koy jaay? Maa ko informatisé, maa leen jox patrimoine, maa multiplier par deux, maa informatisé, jox vendeurs yi 8 % loo xam ne amul fenn ci monde bi, jox leen possibilité ñu am mutuelle de santé di faj seen bopp. Depuis 30 ans amuñu ko. Seul, je suis le seul à avoir fait plus Un bénéfice de 2 milliards à la loterie nationale. Li may wax nii, maa ngi koy wax télé, bu fekkee du dëgg nañ ko démentir. Bi may indee panafricaine, c'était pour que image yi nekk réglementaire. Aujourd'hui ñoom ñi ngi signé ak panafricaine te waxuñu ko Sénégal yi, pourtant contesté nañ ko. Dem nañu tribunal ba ma gagné leen, tribunal débouté LONASE.
Moom nag rax na ci dolli ne ragalul dem kaso, ba pare tamit li mu yor ci moomeel di alal, ragalul tamit wane ko ngir askan wi xam ko.
Amuñu patrimoine bu ñu mën a publier la ma war pourtant nag war naa ko mën, ndax ba may liggéey du tey. Pourquoi may dem kaso? Defuma dara. Kaso day dem naa ci ba tàyyi ci suuf Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf. Waxtu wu ñu jàppee Abdoulaye Wade, jàpp nañ ma fa. Waxtu wu ñu jàppee Abdoulaye Wade, jàpp nañ ma fa. Jàpp nañ ma sax fu ñu jàppeewul Abdoulaye Wade. Kon du kaso laa ragal, waaye nag ci kaw mu nekk ci yoon. Procureur bi nee na ku ci amul lu mu tiit, bu mu deful dara bu mu tiit. Ah mais man foofu laa taxaw, man tiituma.
Moom mii di Bayla Wane nekkoon na fi PDS, wante ginnaaw bi nga xamante ni Abdoulaye Wade daanu na, Macky Sall ñëw, moom dem na ca APR di parti président Macky Sall. Xam le ne tamit kenn mësu koo tere génn réew mi.
Jaajëfal Chérif Dia. Alaaji Assane, loolu moo fi ruuse woon na ci xibaaru suba teel gi.
Maa ngi lay gërëm, soxna Astou, ci say kàddu. Dégg naa ci wàllu groupe ngir Almadi yow saas rapidement ak am na ñu koy kaas ak ba ci lan boo amee maninu aussi jënd say groupe, gisoo courant, mën nga jënd groupe.
Waaw, xam nga toujours mën nga am dara, waaye nga bàyyi xel tamit say dëkkandoo. To solo tamit àq la, àq nag dafa yombul parce que ak mooy surcharge. Day tardé nit ëllëg.
Maanaam kon ñu xaar pomme bi ci digg bi.
Waaw kay.
Na nga wut sa groupe bu la ko Yàlla may, waaye na nga wut silencieuse bi. Abdoul Aziz.
Waaw, loolu moo war a am, El Hadj Assane. Du loo am rek mu feeñ sonal ka nga dëkkal, ndax dëkkandoo dafa jàmm ci gën, ndax bés du ñàkk.
Waaye dafa am dëkkandoo yu naqaree dëkkal nag, loo def ñu wax. Ñun ñoom ñu ngeeg les failles amoon groupe. Dañuy ànd ak soxna Dieynaba Seydou Ba ci wàllu kon météo gi, moom it xool naka la ñuy yendoo tey. En tout cas fii ci Almadi tàngoor moom door na. Bismillah Dieynaba.
Salaamaaleykum mbokk yi, gërëm leen bu baax kon ci ànd bi ngeen ànd ak Yeewu Leen météo, donc plus particulièrement gërëm la bu baax, sant la, ziar la kon ci àjjuma ji Hadja Assane Gueye, yow ak kon nit yu baax yi nekk kon ci plateau Yeewu Leen. Kon nag tey ji ci àjjuma ji, Hadja Assane Gueye, amul nag ay coppite yu bari jëmee ko kon ci météo bi la woon démb, mën nañu ko jàpp tey. Ba léegi nag kon mousson bi di ngelaw bi nga xamante ni moom mooy indi taw bi ma ngay wëyal kon doxantoom, waaye rek ma nga yem kon ci bët gànnaaru Dakar ak kon ci bët gànnaaru Matam, kon di front intertropical. Mun a jàpp ligne boobu noonu tudd front intertropical. Ba léegi kon ñu ñëw ci météo tey bi comme ni ñu ko wanee kon ci carte bi. Ba léegi nag taw yi ñu ngi koy nemmeeku ci bët salumu réew mi, ba léegi nag ci Ziguinchor, Kolda ak Kédougou ak Tambacounda, ndaxte kon mousson ba foofu nag la gën a kon bare ci Sénégal gi yëpp. Waaye nag nee nañu mousson bi ma nga yéeg, waaye nag ci digg Sénégal rek la daal di yem, ci ay diwaan yu ci mel ni Diourbel ak Louga. Météo sax daan na fësal ne ku moyul ay taw dana fa am tey ji ci ajjuma ji. Ba léegi nag lu ñeel wàllu woowu ci bët gànnaaru réew mi, gis ngeen ne ba léegi Harmattan ni ngelaw kon bu tàng googile ma ngay gën di fës kon ci ay diwaan yu ci mel ni Podor. Loolu moo tax kon température yi di fay gën di yéeg. Ko lu jëm nag ci wàllu température yi sax, Jason Gueye, dañ ci rek daal di wax di leen ne nag tey jii température 6 heures du matin yi ca gën a néew kon ñu ngi koy rek daal di nemmeeku ci ay diwaan kon yu ci mel ni Kédougou bi nga xamante ni am na nag lu toll kon ci 23 degré. Loolu nag 6 heures du matin lay doon. Ay température yu ci mel ni 24 degré ci kon Kolda ak Ziguinchor. Tambacounda dina am 26 degré kon ci suba si. La waral kon wàccum température yooyu moom mooy mousson bi nga xamante ni moom mooy indi taw bi. Fii ci Ndakaaru ñu ngi fi xaarandi kon 25 degré tey jii ci suba. Podor dina am itamit 25 degré ci suba si. Matam dina am 25 degré. Bu ñu demee nag kon mbokk yi ba 15 heures, maanaam ci ngoon, température yi dana yéeg loolu ci diwaan kon ci mel ni Podor. Podor dina am lu toll kon ci 40 degré. Foofu nag moom mooy température bu gën a mag. Température bu gën a néew bi jàpp nañ ko fii ci Ndakaaru 29 degré lay doon, mais nag température yi ci ngoon lay doon. Lu ci mel ni yeneen température, on aura donc 29 degrés à Saint-Louis, Louga enregistre 39 degrés, Diourbel 38 degrés, 37 degrés kon à Kaolack. Lu ñeel ba léegi température ci bët saalumu réew mi, 37 degrés dinañ ko am kon ca Tambacounda, 36 degrés ca Ziguinchor, 34 degrés ca Kédougou, et puis kon nag dinañu am lu toll nag ci 33 degrés fii ci Kolda. Lu ñeel géej gi, jàppale ne nag géej gi kon dana rek daal di yëngu ci diggante Dakar jàpp Saint-Louis di littoral nord, jaarale ko nag Lompoul, Fass Boye ak Kayar. Géej gi dana dal ci diggante kon Dakar jàpp Ziguinchor di littoral sud. Ba léegi nag jàppale ne ci jamono ji ñi ngi ci géej gu fees dell. Géej gi nag fees na ba 4 heures du matin jotee ba teg 24 minutes. Incha Allah nag dana fer bu 10 heures jotee ba teg 28 minutes. Beneen géej gu fees jàpp nañ ko 4 heures bu jotee ba teg 46 minutes. Beneen géej gu kon fer bu kon 11 heures jotee ci guddi ba jàpp 7 simili. Lu ñeel kon jant bi dana yeewu ànd ak émission Yeewu Leen bu 6 heures jotee ba kon jot quart ba teg 44 minutes. Dana fenk bu 7 heures jotee ci ngoon ba teg kon 43 minutes. Waaw, El Hadj Assane Gueye, fii dañu yem ak yéen kon ci météo tey jii, di joxante dig daje mbokku téléspectateurs yi altine ci yeneen xibaar ñeel météo.